Wàccuwaay. En tout cas, merci beaucoup d'être là. Ñu leen jaajëfalaat bu baax. Ñu fas yéene nag dugg ci waxtaan bi, yaatal ko ak lu jëm ci wàllum actualité. Ça démb Cheikh Yérim génnate na de, def na ay déballage, wax na ci voyage yu PM ci Abu Dhabi. Mu ne jàpp ne contexte bi du contexte wu jël ay jet privé yu ni mel.
Waaw, xam nga, man jàpp naa ne ñi Yérim gën a déglu ginnaaw, parce que benn kii rek laa ci seetaan. Li ma ci seetaan bëriwul, ah, parce que man fan yii léegi damay teel a nelaw, te loolu daawu ma dal. Te bi ma xëyee laa ci seetaan, fi ma ci yem rek laa xam ne Yérim moom su amee ñenn ñu ko gën a sonal, surtout ci sorteem bi. Li tax ma doon wax ak patriote yi sànq nag, dama leen di wax ne ku ne ñëw na ci xew mi. Xew wi mooy diggante réeroo bi am ci diggante président parti Pastef ak ancien secrétaire général bi. Mooy ak moyens yi ñu jël yëpp ak li ñu jël yëpp di wax, mënul ci ñoom dara. Soo gisee kaaw Cheikh Yérim Seck ñëw débarqué émission boobu, ñaara ko waral. Benn muy fexe ba Maïmouna Ndour Faye mi dugg ci plainte Cheikh Bara, far Cheikh Bara def contre attaque njëkk ko ca. Te bu ñu xoolee, yaakaar naa ne moom la ay mbiram nar a nekkaat ci kaw, parce que taxaat na saa wolof demaat ca film agression ba ak la ca xew fi Cheikh Bara laal nag. Am na ci man foo xam ne mbedd yooyu man duma fa solu ak lu ma ca mën a xam nag, dama koy garder pour man, parce que dama gëm ne man lépp lu concerne vie privée, une fois mu nekk privé rek, nañ ci taxaw. Ku ci bëgg a dem nag mën nga cee dem, parce que bon, c'est le bonne guerre pour ñoom, mais ceer de costume man yooyu duma ci yegg. Ginnaaw loolu mu wane ko ne ko non, yow dañuy wax ci yow, da nga war a nangu ñuy wax ci yow, nangam nangam. Te pourtant li ko Cheikh Yérim wax ni waxu Cheikh Omar Diagne waxoon na ko, te tey déggaan nga lu mel nii, mi ngi nee nañ day plainte. Waaye ak benn mbir mu ñëw muy le mot baat bi mu ci yëkkati démb, muy man Ousmane Sonko gondiwu ma. Te fekk xaaral ñu ñëw ci sax tuuti, parce que VAR yi day am solo.
Kenn ku ci ne, lan moo ci sa part de responsabilité?
Man malheureusement man bëgguma sax di wax ci Ousmane Sonko au fait, parce que sincèrement da ngay nit ñi dañu yaakaar da ngay personnaliser débat bi, mais dafa am yoo xam ne.
Waaw, mais nuru na ko nag quand même. Te loolu du tey. Non, ni ngay waxee ak moom nuru na ni da nga koy personnaliser. Te loolu du tey.
Xam nga xam nga Yow lii mooy sa émission daal, provocation ak.
Loolu moom nuru na ko vraiment. Non, pas du tout, mais li may wax kay lu nit ñi gis la itam.
Man Ousmane Sonko mosuma góondi. Man la ma waxoon Sénégalais, bis bu ñu gën a dem di ko gën a gis.
Xam nga, pour ma taxaw fii jàngatal la Ousmane Sonko ak Yérim. Yérim, voilà, te loolu man damay am problème, parce que man dama ne Sànnaar xaj na lim doonoon université d'excellence, nekk compétition. Am na ci ñoo xam ne dañ fa demoon ñoom, au lieu ñu compétir ci xam-xam wala yooyu, mais li ñuy faral di wax maanaam dañuy bañ seen yenn morom daal génn fa raw leen. Dama koy nemmiku ci ñoom ñu bari, gis naa ci ñu baax nag, mais daf ci am ay benn benn comme Abdourahmane Diouf, comme Cheikh Yérim, comme ba ci waa ji si sax. Parfois loolu da nga koy gis ci taxawaayam. Mais kaawu Cheikh Yérim, Cheikh Yérim waa Sànnaar la, waaye ginnaaw bu Macky Sall faloo 2012, après dafa kii activité am yépp ñëw si Sénégal, teg li ñuy wax appel 221, xaw ma nangam nangam, def jour boobu un costume blanc, taxaw wax décliné pour war a nekk benn farouche opposant boo xam ne taxawaay bi Ousmane Sonko am tey, jàpp na ne moom moo ko war a am. Malheureusement ñu toppe ko mbir mañ ko giiñ. Man nag bañ ko koy giiñ ak kam ko séqal ak fa ko soxna sa fekk ak tax na ba tey dama naan pour man foofu viol amu fa. Loolu laa gëm ba fi mu ne nii, loolu laa gëm. Pour man benn jaay doole rek laa gisoon foofu, ah, boo xam ne pour man waa ji freiné carrière am, freiné nañ carrière am, yalwaanam këpp na. Mu ñëw, Ousmane Sonko di ñëw, nga jàkkaarloog moom, macc say tuñ, sa sikkim beeg sa ñaari soxna yi, wax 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 wax. Pourtant nee na Ousmane Sonko gondiwu ko. Macky Sall ñëw, nga bind Macky Sall au cœur. Yow ci Ousmane Sonko nga gën a wax ni Macky Sall. Barki démb lan la wax? Ne moom tey dafa bëgg débat bi nekk xam-xam, du wax ci Sonko. Boo duggee ci émission bi mu seq ak Ndour Faye, lépp Boo ko doon xool, li ci ëpp c'est Ousmane Sonko. Tey nee na Ousmane Sonko gondiw ma dem ci waa ji tegal ko vaar yi nag, foofu la amee problème. Pam nga ñettamal ko, mu indi sax wax yi El Malick Ndiaye am ko Ousmane Sonko. Fii da ngay gis gars yi, waxuma rek sax ay El Malick Ndiaye bu Pastef, fii waxi Abdou Mbaye sax jaay avion bi sax dañoo jëlaan farale ko Ousmane Sonko. Lépp loo xam ne Clédor Sène waxoon na ko sax dañuy jël farale ko Ousmane Sonko, 6 000 milliards wu nangam ji. Te loolu luñ ci wax la. Démb bi mu indee affaire yi, mu ne Ousmane Sonko moo ne woon xaw ma lan Aliou Sall 6 000 milliards, te affaire baa nga fële. Te loolu tey jaay nañ pétrole bi wala nag, mais effectivement mën naa ko démontrer fii. Te pourtant moom tey mu ngi jàpp ne Ousmane Sonko gondiwu ko. Ak liñ ko indil vaar yépp, liñ ko waxoon ci kay, léegi mu ñëw indi mbir mi. Fi ngay xamee ne maanaam Cheikh Yérim am na xam-xam, kenn du ko weddi, parce que ku génne sànnaar jàng li nga jàng. Mais dama ne la àdduna bi li ko yàq mooy boroom xam-xam yi mën a fen, yi dul wax dëgg. Parce que kàcc yi gën a rëy ci àdduna mooy kàcc boroom xam-xam. Soo demul rek ba mujj gi nit ñi di la confronter ba nga mujj weeru, yow da ngay tromper ñu bëree bëree bëri. Man dama bokkoon ci ñi dem ba am complexe ci Cheikh Yérim, je l'avoue. Man Cheikh Yérim, man Saa Wolof bi may tàmbali woon di woor lundi ak jeudi, Cheikh Yérim a tax, parce que dama jàpp ne lu baax ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen koo xam ne dama koy topp. Kon man ku mel ni Cheikh Yérim daf ma décevoir, mais man jëluma décevoir boobu di ko teg, dama xam ne rek ak la tax na ma xam, parce que nit ki bu ñëwee dafay tax ngay gën a moytu rek. Mais Cheikh Yérim bi muy ñëw di la wax naan la waaw Ousmane Sonko jël na décision bi, président mu ne lan kii def benn sommation, président wan ko ne ko nango, loolu conséquences yi la luñ koy jàngatal. Benn sa waay laaj ko ne ko ñoom ñaar kan moo fa am responsabilité, mu génn foofu, parce que bu duggee foofu day daanu. Maanaam koo laaj tey, muy Cheikh Yérim, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne combat bii Ousmane Sonko lañ ci contre, Bassirou Diomaye Faye la ñuy jàppale. Koo ci laaj ci loolu du nekk en l'aise. Bi ko Pam Ngañ laajee loolu ci la ñëwaat naan mu def lii, bientôt da nga gis siège Diomaye président dana implanté wu, te nee na ñoom ñaar peste la ak choléra. Te pourtant ñëw na defar image u président Bassirou Diomaye Faye, ñëw na defar image u Diomaye président bi ñuy waajal. Te nee na loolu taxu koo jóg. Sénégal bi Yérim taxawoon tey di ñu jéem a orienté wala di jéem a lëndëmal xelu askan wi, Sénégal boobu du Sénégal bi Yérim di dund. Pour attaquer Pam Ngagne sax mi ngi naan politique de ay contexte la, pour di jéem a tuusee orgueil yu Pam Ngagne, naan ko mi ngi mel ni nga jékki-jékki ñuul ba mu yàgg nga bejjaaw, sa kawar ñuul ba mu yàgg nga bejjaaw. Mais Pam Ngagne il a compris, jéggi loolu. Yooyu muy wax yépp ci moom la ne. Moo tax may wax mbokk yi, victoire bi am nañ ko ba pare. Démb dama toog ak sama benn xarit, mën naa ko tudd, ah, Lamine Saloum, bi ñu tegee Abdou Nguer quoi, mu mer ne man boo tuut danaa nangam parce que lii ñuy wax nangam nangam. Ma ne ko Lamine, mu ne ma ne ko ñii faaw nga bàyyi leen. Mu ne non non, parce que nangam nangam. Ma ne ko nag léegi du ma la wax ne la sax bul dem kaso, léegi dama naan la yaa ngi yàq liggéeyu Ousmane Sonko. Boo ko defee li ngay wax nii, mu ne ko génn tontu wala wax nangam ba nangam ñii, mais instant bi ñoom ñoo la, ñoom moom lañ gën a protéger. Man nekk naa ak nit keroog Fallou Diagne, dañuy wax ba mu yàgg rek mu ne ma non yow bu ma la, ma ne ko wax nga dëgg de, yow moom dama laa war a moytu parce que léegi yéen lañ gën a protéger. Man moom maa ngi lay jéggalu parce que yéen lu leen neex wax, saaga leen Sonko, xas leen, def leen nangam ak nangam ci bën na ni Bàmba. Loolu mi ngi may wan ci li ma nekk. Gis nga Abdou Nguer mi nga dégg démb ñu toppee ko offense au chef de l'État, mu ne Ousmane Sonko la. La même chose nga gis Cheikh Yérim Seck taxaw ne la lépp Ousmane Sonko la. Ñoom nañuy wax loolu yépp, nañuy saaga Ousmane Sonko, nañuy xas Ousmane Sonko, nañuy fenal Ousmane Sonko, nañuy toroxal Ousmane Sonko. Askan wi naan leen bëgg nañ. Combat bi perte nañ ko ñoom. Xam nga bi fi Macky Sall nekkee dañ ko wan ne ko li gëbal doon gëmloo Hitler, ne ko aw fen soo ko sànnee ci penc mi, su ko junniy nit waxee mu soppaliku dëgg. Ñoom mën nañoo transformer fen def ko dëgg. Boo nekkee ci nitu nguur da ngay gëm ñu mel nii.
Parce que da ngay nax sa bopp, parce que yow daawoo am sax ay garde corps. Xam nga tey ku mel ni président de la République, président Diomaye, nekkul chef de parti, nekkul enjeu bi comme ni Ousmane Sonko fu mu dem ay garde corps war ko mën a wër ak yooyu, naan ko waaw, ñëw wax ak moom. Loolu yéen ñi ngi lay jàngal ni nga war a pratiquer mu nguur déjà. Léegi nag yow boo ñëwee teg comme ni nga nekkee président, man dama jàpp ne président dafa nekk président, après affaire yi koy wër ak yu demee noonu, mbubu président bi dema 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 dem sax ba effacé Diomaye Faye bi ñu xam dëgg-dëgg. Te wax naa la ko fii démb ne la nguur boo ko bëggee étudier, li tax kalaasu ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk jàng siira ci wàllu diine gën a mën a peeg géopolitique wala ñu gën a mën a peeg stratégie de guerre wala nangam nangam. Xam nga lan la, Bamba? Gis nga arab yi, arab ci li Yàlla bind, ci li histoire wane, ñoo ci gën a bëgg mu nguur. Te ay tappaleeg lépp li leen nguur jaral lu baree bari daf ko wane. Wala loo xam ne ci lislaam nga xam ne lépp dëgg la, yonent bi jóge fi, après yonent bi quelque temps rek mbir mi mujj nekk yëfi nguur, surtout les Umayyads biñ fi nekkee. Gis nga stratégie yooyu, ku mel ni sëñ Modou As d'ailleurs sax moom laa lay wax, moom lañ nar a am incha Allah dimanche, na ko ñëpp waajal, parce que dama gis mu def ci benn sortie bu am solo, nga xam ne kii dafa comprendre enjeu yi. Teel ma wax li mel liy nekk di xew ni dama koy exemple joxe exemple démb ci koo xam ne pour mu wax la nit ak nguur, bu nit ki nguur bu ko dabee su deful ndànk rek, li Ousmane, li Abdoulaye Wade doon wax mën na laa dal. Léegi yow da ngay naan ki la faloon, parce que kooku fuñ la tuddee tudd ko. Tey boo woowee nit mu ne la wii mise daal di tóoj, alors que kooku boo ko woowee, même bu lay defal loolu sax dala koy defal, parce que naturellement li nga yor moo la ko jox. Loolu nag li nga yor moo la ko jox dafay naqari nitu nguur, parce que foo jëm ñëpp a ngi lay toojal, mais kenn kii képp mooy ki nga xam ne moo la tenir tête. Xanaa xamoo yow ñooñu bu ñu fi jógee woon tey, même yow tey benn waay bu yor nguur nga xam ne Ousmane Sonko mu mën a taxaw nekk ci wetam, man koo def l'ombre, même bu ñu fi jógee woon xelam mën naa nekk tey, xelam mën naa nekk nag laay wax ci luqati pouvoir bi lay xalif général yore, maanaam tey bu toogee seen wet di wane ne maay kilifa. Pour exemple laa lay jox ci nitu nguur. Li tax ma lay wax ni dafa am ku ñuy wax Abul Muslimin al-Khurasani, di woon benn waa Xurasaan boo xam ne bokkut ak yonent bi dara. Xam nga Seydina Abbas mu bàyyi la ci yonent bi, mais njabootam bi les Umayyads ñëwee dañ leen doon def yëfi dictateur, di leen toroxal, di leen toroxal, di leen toroxal. Moom mu ñëw ci Abbas yu yi ne leen su ngeen ma toppee war nañoo mën a màbbal ñii seen nguuru dictateur gi, parce que ñoom dañoo nekk di def lu dul yoon. Biñ koy wax dañoo fatt seeni nopp, parce que booba ci dictateur lañ nekkoon ba dañuy sakk seen nopp bañ ku leen dégg. Naka lañ ko def nag? Mais dañoo dem ba benn bis seen benn Ibrahima Abbas yu bi bokk ci Abbas yoon yi faatu, affaire bi fipp leen, ñu ñëw ànd ak moom, mu teg benn armée ba nërmeel nguurub Umayyaad yi. Biñ nërmeelee nguurub Umayyaad yi, ñu am koo xam ne dañ ko fal. Bi kooku faatoo, ki ko remplacé, xam nga bi mu ñëwee lan la def? Muy Jaafar. Dafa ne daal diwa ñu fal, mi ngi may bëgg a soof, parce que diwa ñu fal moo tax ñu ñëw, moom la nit ñi di wax, moom la ñuy wax mu sell mi, moom la ñuy wax nangam, fu mu dem moom la ñuy takkal vert jaune rouge, su wootee terra meeting mu fees, su laajee sax eurobond wala diaspora bond wala mu wax lu mu wax nit ñi kii ko. Léegi kii faaw ñu def ko nangam. Xam nga lu ñu def? Dañ ko woolu ba mu ñëw. Bi ñu koy woolu moom yaakaar na ne teraanga lañ koy defal. Ñu ne ko bul yóbbaale xare. Dafa dugg ci saal bi, ñu faat ko. Pour mu wax la nit ak nguur, te nguur googu yow nguurug lislaam la. Nguur googu nguurug lislaam la. Maanaam tey ñoo xam ne dañ naan la jullit lañ, ñu dem a dem ba ñu yegg foofu. Pour wax la nan la nit di mel ci nguur. Moo tax am na ci yoo xam ne soo ko seqee, moo tax Sonko buy agir da ngay xam ne réaction wu doomu daara la yore. Ni doomu daara yi di xalaate, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñoom sëñ Modou Asta, ñoom. Parce que loolu moo tax Sonko mën a jëli naan jëli lees waxul, sóoraale lay ñëw. Parce que Sonko bëggeel cofeel gi mu am ci président Diomaye daf ko rendre aveugle